Après le 26 la ñuy comprendre, mais pourtant nag comprendre nañu de. Xam nga léeg-léeg nangu sëgg dafay yombali duma. Dañoo lànk duñ sëgg. Waane nag réalité bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund, ñu wax ak ñu ñàkk bañ a wax, xam nañ ni peuple bi changement lañ bëgg, ci changement bu lañ prôné. Xam nga tey, juste pour vous dire que benn anecdote rek la lay jox tey di Idrissa Seck dem na déposer ay fiche, ay kii am, dossier am fële ci Conseil constitutionnel. Xam nga du événement. Amadou Ba dem na déposer, du événement. Mais il suffit que nga ni Ousmane Sonko déposé na dossier am fële ca Conseil constitutionnel, événement la. Benn, parce que enjeu bi nga xam ne dossier Ousmane Sonko amoon na ko. Diomaye dem na déposer ci. Événement la. Ba ci ngiraasi tey, donte su fekkul woon, su investir woon Ousmane Sonko, su demee déposer du événement, mais le fait que déposer day fay nekk événement. Xam nga lu tax? Parce que dafa am benn changement boo xam ne jeunesse bi dañ koo bëgg te dañ koo focaliser ci benn nit. Nee naa Ousmane Sonko daa am lu ñu jaay 15 ans de service au niveau impôt et domaine, mu taxaw défier quiconque.
Ni musuma sàcc.
Musuma sàcc. Képp koo xam ne mën na wax ne sàcc naa fa lu toll ni tarafatal ay ni nga génn wax ko. Kooku jaay na la, jaay na la boppam.
Kenn waxul ba léegi.
Ci loo xam ne sàcc tiital na fa.
Sàcc tiital na fa, voilà. Léegi nag yow Voilà, yow ñaata milliards ñoo jaar impôt et domaine, mu taxaw défier quiconque.
Kenn waxul ba léegi.
Léegi bi nga toogee ba léegi amul kenn ku mën a taxaw biir impôt ne Ousmane Sonko jël na fa lu toll ni tarafatal ay ni. Kon kooku jaay na boppam askan bi, te askan bi dafa am benn xelmemteef bu ñu bëgg, muy bëggatuñu njiit boo xam da leen di sàcc wala da leen di nax, dañoo bëgg ko honnête. Benn loolu ki déroulement Ousmane Sonko ba léegi nga di ko gis jusqu'à présent, ak li nga xam ne kuñ ko tegoon ku ci nekk ci opposition bi nga sëngeem, ñu teg ko ko ba léegi mu taxaw nekk entre les quatre murs di doxal. Kon kooku jarul muy campagne, ndax moom déjà pouvoir bi campagne nañ ko ci liñ ko injustice bi ñu ko teg yëpp, bi ñu ko dundaloo yëpp. Benn ñaar, moom campagne na boppam, ndax ca la mu nekkoon 15 ans mu taxaw ne su fekkee am na ku ne gis sàcc naa lu tamit tarafatal ay ni na ko wax. Kon juste pour vous dire que ni Sénégal dafa am réalité boo xam ne moo fi nekk, dañuy nangu wala ñu bañ a nangu rek. Waaye nag di xaar ba àgg cappaandaw wala 25 ngay doog a nangu, dafa fekk mu trop tard. Nangu ko muy teel, ndax ku wet xam sa bopp.
Macha Allah, c'est important. Mame Khalifa, dikkal ak ñun ci li quotidien.
Khadija, li quotidien boobu lañ koy jeexale ak li nga xamante ne moom mooy problème mu employabilité des jeunes. Mu mel ni nag ñoom la ñu daal di bëgg mooy direction de l'emploi, bien sûr. La ñu daal di bëgg mooy élargi wala tijji li nga xamante ni mooy bunt yi, ndax loolee lu weesul. Mu mel ni tamit seen cible bokk na ci fexe ba ay milliers jeunes am li nga xamante ni moom mooy liggéey, maanaam demandeurs yi nga xamante ni bari nañu lool. Waaye tamit module sur l'emploi salarié, entrepreneuriat ak li nga xamante ni moom mooy procès, ak tamit plateforme boo xam ne nag daañu ko mettre en jour ngir nag mën a refléter li nga xam ne moom mooy tendance ci marché de l'emploi. Hadj Mansour, lii nii est-ce que nekkul loo xamante ni c'est trop tard?
Ñu ngi trop tard, Khalifa, dañoo commencé wul bay tard.
Ah, 2 mois xaw ma un mois des élections aussi.
Ñii dañoo mus a commencé dara.
Ngay.
Ñii fi ma leen doon woo mooy ñu jéem a wax waa Sénégal ñaata jeunes ñoo dee ci géej gi ci immigration clandestine, ñaata jeunes ñoo doon ay chômeurs, ñaata jeunes ñoo nekk ay victimes, ñaata jeunes la ñu tué ci ay manifestations, ñaata jeunes, ñaata jeunes, bari na torop. Sénégal fii amuñu politique bu ndaw mën a amee liggéey. Ñi fi am akas néew ay entreprise yéene wuñu ñu ko bokkal avancé. Ji koy jimbóori rek la ñuy dund, mooy politique gu mondialisation. Suñu gouvernants yi créer xalaat, créer ay fu ndaw ñi mën a liggéey, créer ay ndaw yu dunguru ak ay suq moo leen ko gënal. Amuñu benn méthode wala pexe bu tax ay ndaw di liggéey. Li ñu am ci suuf bëri na. Bu ñuy wax sax yenn saa yi dañuy faral di jëfandikoo côté boobu lu bëree bëri naan bu nguur gi bëggoon a xeex ndaw ñi am liggéey, dañuy yaatal suuf si, mbay, élevage, agriculture. Mais il y a des jeunes yoo xam bëgguñu ñett yooyu, secteur primaire bëgguñu leen. Léegi ñi bëggul secteur primaire dañ leen di forcer? Déedéet. Mais ci secteur tertiaire bi nga xam ni dañuy koy liggéeye Sénégal la ñu war a soppi méthode bi fi nekk. Xalifa, mënoo liggéey ñu jël stagiaire ci benn banque 5 at wala 6 at.
C'est trop.
Nga noppi stagiaire, ñu jël sa dossier jox ko benn société intérimaire. Bu ñu lay fay 400 000, 150 000 ngay laal. Ki moom société bi benn pantre lay am benn at, après mu loué immeuble lëmm def ko ay bureau, ndax li muy dajale ci xaalis moo bëri.
Boo amee 100 personnes yooyu distribué ci ay banques, ñu bëri ñu retraité ci banques yi, ay société intérimaire la ñu toppatoo ji. Ñu bëri ñu retraité Sonacos ak Sonatel, société intérimaire la ñu topp, la ñu dem taxawale ji. Seen société yooyu nga xam ne dañuy dajale 20 ndaw, ku nekk di fayeeku 400 000 wala 500 000, ñuy fay ndaw yooyu 200 000. Chaque fin de mois nga am ci kenn ku nekk 300 000. Boo ko multiplier par 100, ñaata la? Ñaata million la?
Bari na.
Yow ngay dund ci ñaq nit, di dund ci dereti nit, te état moo promouvoir loolu. État mooy joxe agrément société intérimaire, mooy joxe agrément société recouvrement. Khalifa Fall da doon liggéey ci société entreprise. Entreprise boobu moo signé, patron entreprise moo signé kayit bi tax banque lebal ko 2 millions. Khalifa Fall ñu licencié ko wala mu démissionné ca banque, ca entreprise ba mu doon liggéeyee. Banque ba, au lieu mu dem ni chef d'entreprise ba yaa engagé woon Khalifa Fall, banque ba dafay traquer Khalifa Fall ci dëkk ba. Bu la mënta jot, mu jël sa dossier yóbbu ko contentieux, contentieux jël ko jox ko benn société recouvrement. Khadija mu xeesal ay tànkam, toog benn bureau, nee na moom moo lay recouvrer, ut benn numéro 638 am da nga jékki moo la waaw sa prêt bi nga amoon ci banque bi nii. Wel naa dañ la koy étaler. Bu fekkee 200 000 nga leen deseeloon, ñoom dañ la koy facturer à 500 000 francs. Parce que moom itam liggéeyul, xëyul, gontul, muy borom société bi. Day seet rek ñi ameel banque xaalis, mu topp leen di leen traquer. Mos naa ko wax benn huissier de justice ni ko dinaa la dénoncer ci tribunaux yi. Donc ngay xëy di toog suba ba ngoon di xool jugement. Saa bu ñu jugé Khalifa Fall, amande ko moo nga fay Khadija 20 000 francs, da ngay bàyyi ba Khadija di génn nga aborder ko. Ni ko sa dossier, je m'en occupe. Nit ñi dañoo tàmm bu ñu leen daanee du ñu fay. Waaye man dinaa ko gérer. Am na huissier de justice yoo xam mos naa ko wax kenn ko dinaa la dénoncer. Yooyu la ñuy liggéeyee. Ba noppi monter seen ay dossier, yow sax innocente nga ñëw tàggale Khalifa. Tu vas payer, envoyé benn élément ci kër ga, xamul lu Khalifa moomul, lu Khalifa moomul. Affaire yu càcc yooyu moo war a dakk. Yooyu moo war a dakk. Yow fekkiwul Khalifa Fall, fekkiwul, xamul ba ngay liggéey, xamul saw tur, xamul foo dëkk. Yow banque bi daal dem na ci banque bi jël fa benn këyit, nee na yow yaa ameel banque bi xaalis. Te yow banque bi mu lay lebal, lebalu la yow, sa société la lebal, parce que sa société, sa patron moo signé këyit bi tax banque wóolu la jox la benn 2 millions. Léegi yow moom mi nga xam ne amul liggéey, amul palte, amul place, benn bureau la am, ñu jàppandala ko, yow mu lay tàkkre. Société fictive voleuse yooyu am Sénégal moo tax jeunes yi mënuñu am emploi bu baax. Bi ci des, da ngay liggéey, war a am garantie banque lebal la xaalis. Duñ la jox kayit. Yow ko société intérimaire di liggéeyloo, nga xam ne ab simple journalier nga. Fooy jëlee garantie banque pour ñu lebal la?
Mënoo ko am.
Te loolu banque yi seen bopp ñoo koy def. Banque yi léegi amatul benn banque daanaka buy embauché. Yow coowal CBAO bii nii, CBAO bi nga xam ne Mimran moomam benn pàcc bi. Am lu mu ci jaay étudiant ba fa banque, ay étranger dong ñoo ko seq. Ay Sénégalais nekk fa di doon victime, ab Sénégalais teg leen ko. Te xam nga lu ñuy xam nga lan moo gën a fës ci seen li ñuy demandé? Dañu ni banque bi, bénéfice bi ngay am, dang ñu doon jox 5 % yi ñu séddeeku, mérito nañu ko parce que ñun ñoo ko liggéey. Dañu bëgg nga yokkal ñu 5 % yi parce que bénéfice bi bari na. Banque bi leen noonu ñiy liggéey ñépp, 5 % yi laa leen séddale ci bénéfice bi ma am. Pour lan? Te ñoom ñu liggéey ko. Demal ci banque yi nga xool ñi fay liggéey, ñu jël leen comme ay société intérimaire, ñu nekk ci billetterie bi. Xam nga xaalis dafa xeeñ, xam nga xaalis day cancer loo sax nit, dafa xeeñ, dafa am. Laaj leen ñoom ban protection la ñu am. Te boo demee ci convention bi boot liggéeykatu banque yi, nan la ñu war a protéger ki nekk ci billet yi. Laajal ñi convoyé xaalis ñaata lañ leen fay par salaire. Ils n'ont même pas 150 000 francs, di convoyé ay centaines de millions, takk ay gilet anti-balles yu màgget yoo xam ne aw xeer sa boo leen ko sànnee mu dal leen, waxuma la ak bal. Gilet yu màgget. Am na ci kenn ku ma doon waxtaanal, ku ma dajal ci benn gab bi mu day waxtaan ma sama situation ba yàgg, mën ko mais grand doo démissionné, am Yàlla, Yàllaay bu ñàkk, Yàlla, Yàllaay bu am nga doole, ci encore jeune, mais bàyyil. Yow nooy convoyer 200 millions par jour te sa salaire motul 100 000? Wallahi ci benn station Total bu am gab laa daje woon ak moom. Mu naa ma grand merci ci nii ngay xeexale liggéeykat yi. Man ko man maa gën a sonn ci liggéeykat yi. Damaa nekk fu ma mën a waxee rek te ma du ma nangu kenn teg ma yenn yi, mais maa leen gën a sonn. C'est-à-dire xeetu société càcc yooyu. Demal tey boutique Total wala pompiste yi, te loolu même Sénégal yi dañ leen ci toppandoo. Nga nekk ci benn pompe station, fanaan fa wala nga def fa 3 jours, verser 13 millions wala 15 millions à la fin du mois.
Li ma la wax nii, par 2 jours ngay verser 13 millions. Totalisé pratiquement, yow kenn mois bi mën nga verser plus de 50 millions, mais tu as un salaire de 80 000 francs.
80 000 francs bu bëree ba bëri.
Bu bëree bëri, tu as un salaire de 80 000 francs.
Yéeme na.
Nguur gi bu bëggoon a wax emploi des jeunes, day fexe ñiy jot a liggéey am salaire yu baax. Xam nga, salaire yu baaxu liggéeykatu réew mi mooy tax yeneen ndaw yi am xememte fu toog fii. Mais boo liggéeyee, Xalifa, 10 at mënoo am benn terrain, liggéey 20 at, sa location di gën a diis ci sa kaw, sa doole di gën a néew. Mais ndaw li topp sa ginnaaw danaan: "Gars yi, bàyyi fii baaxul, damay dem." Man cinq grands yi ma xam yëpp ñuy liggéey, gars yi ñoo gën a ndóol ci quartier bi, parce que salaire u Sénégal moo baaxul. Salaire u enseignant wu Sénégal moo baaxul. Salaire u beneen liggéeykat moo baaxul. Tey bu fekkee bi am na benn station bu ubbi, du am contact direct ak liggéeykat yi, yow doo xam sax patron bi. Benn société intérimaire lay créer boo xam ni sax bu ko doon créer bu baax, xam nga nu muy def? Day jël comme Amina sama doom la. Mu ubbi société intérimaire, Amina implanté fa, ma tegal ko procédure, utal ko papier, Amina di recruter. Amina day recruter, dem ci rajo yi: képp ku bëgg a liggéey comme pompiste, tu as un salaire de temps, am na société buy recruter, Amina Service la tudd. Nga ñëw ci Amina Service, Amina Service ni la: "Waaw, dama am cinq postes." Te man maa moom société bi, man mi bëgg ay employé am station d'essence, maa moom société Amina Service. Amina donc man convention collective danima pompiste bi war naa ko fay minimum 250 000. Ok, man ci li may présenté inspection du travail, ci ñaari pompiste yi ma jël, 250 000 la. Mais du ma ko fay Khalifa Fall mii sama gardien directement, Mami Service laa koy fay, Amina Service laa koy fay. Amina Service fekk moom bi mu jëlee Khalifa pour muy mooy liggéeyal, 75 000 la juboo ak moom salaire. Bu ma la fayee 250 000, nga jox Khalifa 75 000, ñaata moo la desee?
175.
Tu as 175 000 yoo xam ne après dama la koy fay ba noppi. Xam nga finalement nu ma lay defal, benn compte laa lay utale boo xam ne chaque fin de mois rek ma ñëw bindal la benn chèque, ñu la demal def retrait, nga def retrait, ci ngay fay salaire salarié yépp. Bu ko defee salarié bu ñu ñëwee itam, Amina Service day jaay affaire xale bu jigéen ak ay caprice am ci bunti ba lay toog, lii ma ay weem, naan kafeem, nga ñëw toog. Non, boo fekkee agent gardien yi wala station yi ñuy fayeeku, da ngay yéemu ci Yàlla. Aj ay tànkam, lim limal: "Waaw monsieur Khalifa, waaw, t'as besoin de ton salaire, d'accord, donne-moi un peu de temps, ma dem naa ni café te ñëw." Yu bon yooyu suñu gouvernement yi tàmmal ñu.
Gaaw a yëg seen bopp.
Bu ñu bëggee indi emploi des jeunes bu baax, yooyu lañu fa war a jëlee. Respecter nit ñi. Ñaata pharmacien, des jeunes pharmaciens yu am ñu leen financé pour ñu taxawal ay pharmacie ñoo nekk ci Sénégal? Nga gis nit ko xam dañ koy bindal ordonnance, mu dox 2 kilomètres pour gis pharmacie, parce que benn lobby la boo xam ne ñi am pharmacie, seen doom ak seen jarbaat lañu fay teg di leen fay salaire pour toute la vie. Bëgguñu keneen ko am pharmacie seen côté pour concurrencer leen. Parce que monnaie bi, bénéfice bi, ñoom dong ñoo ko war a accaparer. Ñaata nit ñoo dugal pour am ay cabinet médical décentralisé ci gox-goxaat yi, nga xam ne sa chef district sanitaire moo la ko war a signaler pour nga yóbbu ko ministère de la Santé? Des centaines de demandes ñoo nekk ci taabalu chef district sanitaire yi, ñu lànk bañ koo signé. Boo feebaree da ngay jóge Fongolimbi pour dem Youssou Mbargane su fajoo ji fa. Alors que xale yi jàng yépp am xam-xam, war nañ leen a permettre ñu ubbi seen ay cabinet médical di travailler directement ak district sanitaire bi. Bu ñu demee ba am malade bu leen jaaxal, ñu jël ko yóbbu ko foofu. C'est-à-dire xeetu doxalin yooyu, gouvernement bu ci gëmm di la wax emploi des jeunes, day caaxaan, day lépp, day gént. Ñi noppiwuñu pour génn ñu ci gudde gi ñu nekk. Xalifa, maa ngi ci waxtaan ak sama benn xarit, ndeysaan, sëñ As Njug, ku baax, ku ba nga xam-xam. Ñu toog ay waxtu di waxtaan altine bii rek, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Mu ni ma: "Je vais te dire une chose ci politique bu bon ba français di politique." Mun ko ah, mun ma: "Dama lay jox benn exemple ci benn docteur pharmacien." Mun ko waaw. Ma ne ko ah, ñu ma respecté ngi noonu. Mun ma: "Déet, bàyyi ba ma noppi." Mun ma: "Da ngay am sa doom, di ko jàngal, di ko jàngal ba mu am 20 ans, soog a am bac. Su amee bac, dugg université, jàngaat fa 8 at. Ñu koy bu génnee, ñu jox ko benn këyit di ko woowee docteur en pharmacie. Mu mun ma: xam nga formation lan la? Formation pour maîtriser les noms et les médicaments français, uniquement pour être un agent commercial." Mun ma docteur pharmacien bi la gën a ngand Sénégal, dañu ko former 8 at pour mu nekk un agent commercial des produits et les médicaments français.
Être un agent commercial de la France kese. Dama yuuxu parce que il a parfaitement raison. Ñi mën a defar ay thé yoo mën a naan duñu ay médecin. Naneen lañ ko jàngee. Médecin, docteur pharmacie boo mën di gis, li mu jàng lépp mooy nu ñuy jaayee garab ak xam turu garab. Ñu formé la 8 ans uniquement pour nga nekk agent commercial France. Gis nga comment il est intelligent.
8 ans.
C'est très clair, 8 ans lañ lay formé, jox la këyit ni la docteur nga. Nga génn foog ni yow koo jaayul garab baaxul. Alors tu es un simple agent commercial médicament bu France.
Tey jii boo demoon ba taxawal bëgg ubbi sa pharmacie bopp, ñu ne la déedéet.
Ok, non, déedéet, ki am pharmacie boppam laa la wax.
Mais agent bi ci boppam tey bu demee ba benn jamono bi bëgg koo ubbil boppam, ñu ne ko déedéet.
Boobu gouvernement moo koy xeex moom. Moo koy xeex.
Alaaji, Sénégal dara doxul.
Moo koy xeex.
Joxe ndumbelaan.
Mais gis nga, yooyu moo jaaduwul. Yooyu moo jaaduwul. Bari na yoo xamante ni bari na bunt booy fëgg, da ngay xam ne suñu gouvernement bi tey da ngay dem demal exclusif bi. Man maa leen ko wax, dem leen exclusif ngeen xool. Sénégalais yi fa nekkoon, majorité bi ñëpp dàq nañ leen. Parce que nee nañu dafa am ñaari bruit yi fa am, ay sénégalais ñoo ko fi indi. Waaye bi ñuy commencé ñam di jël ay ñag ba léegi amatul bruit, te seen masse salariale dafa wàññeeku, parce que ñag yi loo leen fay ñu liggéey, te loo leen teg ñu tegoo ko. Nañ dem exclusif xool.
Exploitation.
Laajal Khalifa Fall, am na inspecteur bu demoon ci construction université Sine Saloum, 700 personnes ñoo fay liggéey, 600 et quelques yëpp ay ñag lañ, duñu ay sénégalais. Yow nga ñuy wax emploi des jeunes, caaxaan baaxul.
Alaaji, système bi xeex ko yombul de.
C'est compliqué.